Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, rawatina yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñuy faral di topp si radio bi si 103.3, ak ñi nga xam ne tamit ñu ngi si social media bi. Su ko defee nag ñu andi leen xibaar yi diggi bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Basin Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg kuréel bi nga xam ne nag moo amee jigéen ñi ak ndaw yi, ànd si nag ak UNICEF, ne talaata bee ñu génn nag ñu ngi doon ngénte ab nomba boo xam ne nag xale yi dinañ ko mun di jëfandikoo gannaaw bu ñu leen ñàkkaloo loolu nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef. Mbokk yi, ba tey si néegi député yi, comité bi nga xam ne nag ñu ngi ko taxawal ñuy faral di gestu ñi nga xam ne nag ñooy mbiri takkader yi, ñoom nag fas yéene ñoo sóobu si ab liggéey boo xam ne nag ay fetel yi nga xam ne dañuy faral dugg si réew mi, ñu seet nag naka lañ koy mën a toppatooyee ba nga xam ne nag yooyu la mbir dina bugg di leer askan gi. Mbokk yi, ba tey lu mujj si xibaar yi, lu toll si 600 nit ñoo xam ne nag ay liggéeykat leen si ab hôtel, ñoom nag bu ñu ko seetloo bu baax a baax dafa mel ni daal ñu ngi si yooni ñàkk loolu nga xam ne nag mooy seeni liggéey. Mbokk yi, ak yeneen i xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi si ay leeral. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee si boppi xibaar yi, kuréel bi nga xam ne nag moo amee wàllum jigéen yi ak ndaw yi, ni ki fan yee ñu génn nag ñoo lëkkaloo ak UNICEF seet naka la ñuy jàppalee ndaw ñi nga xam ne dañuy faral di daanu seen kaw wala di leen ñàkkaloo loolu nga xam ne nag mooy seen àq ak seen yelleef, ne jamono yi nag génnee neen ab nomba boo xam ne nag askan gi war neen di ko jëfandikoo buñ gisee yooyu la mbir. Bii nag nekk 30 at yoo xam ne nag ñu ngi màggal loolu nga xam ne nag mooy àq ak yelleefi ndaw yi, rawatina nag fii si réewi Gambia. Keroog bés ba nag la ñu boole pour ngénte ab nomba boo xam ne nag am neen yaakaar ne nit ñi war neen di ko jëfandikoo, rawatina nag buñ gisee ñu ngi teg yenn métit yi si ko xale yi. Yooyu la ndomba yi nga xam ne nag génnee neen ko muy 199. Bile mbir nag boo ko seetloo bu leet mi ngi soog a am fii si réewi Gambia, ndax am neen yaakaar ne toroxal yi nga xam ne nag ñu ngi koy teg si kaw xale yi, lii nag moo waral ñu génnee bile nomba pour nit ñi mun di ko jëfandikoo pour jàppale xale yi, pour mun a dooleel seen àq ak seen yelleef fii si réewi Gambia. Keroog bés ba nag ki nga xam ne fekkee na ko di jabari président bi di uyoo si Fatoumata Bah Barrow. Fatoumata Barrow nag bu muy garal ay kàddoom nee na xale yi nag suñuy xale leen, waaye boo ko seetloo ñi nga xam ne nag ñooy faral di toppatoo xale yi wala di leen aar, ñoom si seen boppa ñoo dee ëlbatikuwaat di sonal yi xale ba nga xam ne sax dafay waral ñuy ñàkk loolu nga xam ne nag mooy seen àq ak seen yelleef fii si réewi Gambia. Ba tey moom Fatoumata Bah Barrow bu moo gën di garal ay kàddoom nee na sax boo ko seetloo si jamono bi métital yi nga xam ne nag ñu ngi koy teg si kaw xale yi, rawatina nag di leen génnee si réew mi di leen yóbbu si yeneen réew, dafa mel ni sax dafa gën di bëri si feebari mbas bii ñu nekk nii. Te doon na mbir moo xam ne nag ñu ngi koy métitlu fii si suñu réew, rawatina nag si yeneen réew. Ministre bi nga xam ne nag moo amee wàllum ndaw ñi ak jigéen yi di uyoo si Fatoumata Kinteh, moom nag bu muy garal ay kàddoom nee na aar bi nga xam ne nag ñu ngi koy aar ndaw yi, rawatina suñu doom ñu jigéen ñi, doon na mbir moo xam ne sax boo ko seetloo ñi nga xam ne dañ see faral di am ay métit bokk na si ñi nga xam ne nag dañoo néew ji doole. Te it boo ko seetloo am na mbir moo xam ne saa su nekk ñu ngi ko def si suñu biir, def ko aada ak cosaan, te warta nekk loolu nga xam ne mooy aada ak cosaan, mooy yenn yi nga xam ne nag ñu ngi koy teg si kaw xale yi, maanaam ay métital yoo xam ne ñu ngi koy teg si kaw xale yi, ñi nga xam ne nag ñooy seen kilifa yi duñ koy nangoo di dem di ko boole ji, ba tax na xale yi ñu ngee toog ak jafe-jafe yu mel noonu. Keneen ki nga xam ne tamit moo fa toogal UNICEF bi muy garal ay kàddoom di uyoo si Sanda Latouf, moom nag nee na li nga xam ne bàyyi na ko xel si askan gi mooy digga digga xale yi nag ñu ngi jànkuwanteel ak ay métit, waaye bu ñu ko seetloo line bi nga xam ne nag génnee neen ko ne war neen koo mën a jëfandikoo di 199 dina nekk ab nomba boo xam ne nag fépp foo xam ne ñu ngi fay aaree ay xale rek, ñoom nag nomba yi dineen fexe ba gis ne nomba yi nag ñu ngi koy jëfandikoo. Waaye ba tey moom Sandra bu muy garal ay kàddoom nee na ndaw ñi nag digga digga boo ko seetloo soxla neen loolu nga xam ne nag mooy ndimbal, waaye seeni kilifa yi nga xam ne nag seen loxo àggul seeni gannaaw war naa nekk loolu nga xam ne nag mooy ndimbali nguur gi pour ñu seet ñooñu tamit naka leen leen di jàppalee ba nga gis ne nag yu bëri du faral di dal seeni njaboot yi. Keneen ki nga xam ne garal na fa kàddu di uyoo si Umi Daabo. Umi Daabo nag moo fa toogal ndaw yi foofu noonu sa néegi député yi. Moom nag bu muy garal ay kàddoom nee na line bi nga xam ne nag joxe neen ko di 199 nekk na ab nomba boo xam ne nag am neen yaakaar si nomba boobu ne dina leen aar. Waaye ba tey mu ngi ñaax ñi nga xam ne ñooy askan gi, rawatina nag kilifa yi, ne saa su nekk li nga xam ne nag dañu ko def aada ak cosaan, te boo ko seetloo sax du aada, mooy li nga xam ne nag dafay faral di dal ndaw yi te ñuy koy noppee, war naa doon mbir moo Moo xam ne nag war nañoo génn leen a xamal ne nag ne boobu la mbir war naa doon mbir moo xam ne jamono yi war neen koo bàyyi na lépp loo xam ne nag xale yi ñu ngi koo ñàkk, maanaam seen axa ak seen yelleef, war neen koo mun a xamal askan gi ndax ñu waxtaanee ko. Waaye leneen loo xam ne tamit moom Oumie Darboe mu ngi koo ñaan xale yi mooy saa su nekk lépp loo xam ne ab métital la te ñu koy teg seeni kaw, ne ñu fexe daal li nga xam ne nag mooy aada bi nga xam ne nag dañ ko moomale suñu bopp te du aada bu baax, mooy lépp loo xam ne dal na ab xale ñu di ko noppee. Nee na boobu la mbir nag war neen koo mun a bàyyi jamono yi. Lépp loo xam ne dal na xale, nee na nag xale boobu war naa mun a génn taxaw ne lii moo ko dal ndax askan gi mun koo jàppale. Waaye saa su nekk tamit war naa nekk seen warugar pour ñu génn fekki askan gi dal di leen jundi si bile mbir. Keneen ki nga xam ne tamit gaaral na fa kàddu di uyoo si Maurice I.O. Ayim, moom nag bu muy gaaral ay kàddoom nee na nag line bi nga xam ne nag joxe neen ko wala nomba bi nga xam ne nag joxe neen ko di 199 nekk na ab nomba boo xam ne nag dina continuer di aar xale yi, waaye tamit jox leen loolu nga xam ne mooy seen aha ak seen yelleef, waaye ba tey dooleel xale yi nga xam ne tamit ñoo nekk si réewi Gambia. Mbokk yi, bu ñu ko fàttale ko si atum 2019 si weerum January, am na gànnaay yoo xam ne nag duggoon na fii si réewi Gambia, ñu jàppoon ko foofu noonu sa port bi. Lii nag waral na ñi nga xam ne ñoo nekk si néegi député yi, ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum kaaraange gi, bugg a def seen liggéey si bile mbir. Bile mbir nag keneen si ànd ak Bibi Biram Diop mu andi si ay yaatal.
Foofu noonu si pencum réew mi ñu gën a xamee si Parliamentary Select Committee, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ dal tànn, ñu gis ne lépp lu nekk aju si wàllum defense and security, maanaam wàllum kaaraange fii si biir réew yi Gambie, si pencum réew mi ñoo koy war a nekk di ko gestu, di jéem a xam ni ñu ko war a mën a xamalee ñoom ñu nekk député foofu noonu si biir pencum réew mi. Moo tax ñoom ñu nekk si gannaaw ñu amoon na waxtaan nga xam ne si boppam ne amoon nañ ko si fànn gestu, ndax suñ fàttale ko si gannaaw si weeri janvier muy daaw 2019, am na ab benn conteneur bu nga xam ne si boppam ñu ko fi indi woon, moo nekk Gaj Security Company seen makkaan bu nekk foofu na si biir tundi Kanifing. Te nag muy boobu conteneur mu ngi béy ko woon si réew mi gën a xamee si Turkey, mu amoon nag ay ngànnaay yi nga xam ne ñoo fa nekkoon war a toll si 60 ngànnaay ak 6 nga xam ne yëpp de ay yenn fetel la. Gannaaw bu nga xam ne muy boobu conteneur ñëw na bi agsi foofu na si port bu nekk foofu na si biir Banjul, mu amoon nag ab jàpp bu nga xam ne si boppam ne muy bunti kaaraange gi muy police yi jàppoon nañ ko muy yooyu façon ngànnaay. Si biir loolu nag, gannaaw bi nga xam ne si boppam nag jàpp na muy yooyu ngànnaay, mu amoon nag ay yenn mbooloo yi nga xam ne si boppam nag def na ko, te ne bii mbooloo bokk na si mu nekk IGP muy Inspector General of Police, mooy moom nga xam ne moo jiite muy police réew mi, Ministry of Interior muy bunti liggéeykaay nguur gi ñu amee muy kaaraange réew mi, ak Minister of Justice muy jëriñ bi nga xam ne mu amee muy wàllum atte bi. Ñu jëloon ay nit sos leen pour ñoom ñu war a mun a gëstu ba xam ngànnaay bi nu mu dali jékkoo si boobu réew, la ma ko fi tax a dugg, ndax mat na si yenn si sarta yi nga xam ne de si boppam ne moom la ñu baaxoo di yëkkati, ñu gën ko xamee si fànn muy lansin. Gannaaw bu ñu jëlee nag muy bi mbooloo nag sos ko nag, mu amoon nag ab santaan bu nga xam ne si boppam ne sant ne ko muy Parliamentary Select Committee bi, maanaam mu nekk si biir pencum réew mi, ñu war a mun a seet ba xam lan moo nekk li nga xam ne moo dali rusee ko si boobu façon ngi gestu. Ku nga xam ne moom la wax si turi muy bii mbooloo, moom la gën a xamee si Honorable Sana Jawara, moom la moo dalee leeral ne mun na nag si boppam ne amoon na waxtaan bu amoon ñoom ñooñu ak IGP muy Inspector General of Police, moom nga xam ne si boppam moo leen xamal ne Gaj Security Government nekk fii si biir réew mi joxoon na leen lansin si 28 fan si weeri septembre 2018, mu nekk 2 at si gannaaw. Gannaaw nga si boppam nag joxaat nañ leen lu leen gën a xamee si end user certificate, maanaam ñoo war a mun a gisee nag loo mooy war a nekk santaane ak app bu ñoo war a mun a appal muy yan façon bagage si wàllum ngànnaay mooy war a mun a nekk dugg. Te nag loolu ñu ko defoon si 13 si weeri décembre 2018, mu nekk si diggante 2 at si gannaaw. Te mu ne boobu nag moo dal di santaane yan façon ngànnaay la moo doon ak ñaata la moo war a doon su nekkee ne ñu ne ba di ko war a mën a dugal fii si biir réew mi. Moom ba léegi di Sana Jawara mu dalee leeral ne nag si boppam gannaaw bu loolu amee ñu amaana muy beneen jàngat bu ñu gën a xamee si ballistic examination, maanaam mu nekk si jàngat bi war a mun a leeral muy ngànnaay bu dugg fii si biir réew mi ndax dafa mat bu baax a baax si yenn sarta yi nga xam ne moom lañ wax ne ngànnaay yi noonu la ñu war a mun a mel fii si biir réew mi, ndax dafa ànd tam bu baax ak sarta bu nga si bopp ne moom lañ jox muy boobu lansin pour Gaj Global nar ko war a mën a dugal fii si biir réew mi. Te ñu defoon muy boobu gestu moo nekk muy Gambia Armed Forces, maanaam mu nekk soldaar réew mi. Ñoom nag gannaaw bu gaa defee ñoom seen i gëstu ba pare nag xamal ne askan bi ne dëgg la, lii nekk na sarta bu nga xam ne si boppam ne jox nañ ko muy Gaj Global nara war a mun a dugal ngànnaay fii si biir réew yi Gambia. Waaye nag ba léegi mun nañoo xam tam ne ngànnaay boobu nit mun na koo jëfandikoo pour dem rëbbu, waaye ba léegi tam nit mun na koo jëfandikoo tam pour jéem a faat bakkani doomi aadama, te nag mun na moo indi sax jafe-jafe si nit ki su nekkee ne dem na ba jëfandikoo ko si keneen. Si wàllam moom ku nga xam ne moo nekk Aboubacar Jawara, moom nga xam ne moo nekk proprietor, maanaam moom muy Gaj Group, Te nag Gaj Group nag si boppam ñoom moom muy Gaj Security, Gaj Global ak Gaj Sand Mining Company yu nekk fii nii si biir réew yi Gambie ak tam si bitim réew. Moom mi nga xam ne si boppam xamal na leen ne ñoom si boppam seen mbébét moo nekk ñu gis ne dañoo jëm a jël yenn ngànnaay yi dugal ko fii si biir réew mi pour ñu ko mën a jëfandikoo pour dem nag rëbbi, ñu am yu ñoo war a nekk di rëbbi. Rax si dolli itam façon nañ ene pour gis ne nag am na yeneen ngànnaay yu nga xam ne dugal nañ ko fa, den bëggoon su ñëwee ñu nar ko war a mun a woon ku nga xam ne moo nekk IGP, pour IGP mu war a mun a xam ne ñoom tam préparé nañ su nekkee ne bëggoon nañoo war a jënd yi façon ngànnaay, ñoom mun nañ koo jënd si turi réew mi, indi ko jox ko muy police yi, pour police yi war ko war a mun a nekk di ko jëriñoo. Si biir loolu ba léegi ku nga xam ne moo nekk Samba Jawo, Samba Jawo mu nga xam ne si boppam moo nekk security manager si Gaj Security, moom nag wax na bu baax a baax ñoom nag saa yu nga xam ne yëkkati nañ ngànnaay ba di ko war a mën a jaay, dañ ko lee jaarale bu baax a baax si gëstu bu baax pour jéem a xam nit ku bëgg a ñëw pour jënd bi ngànnaay, ndax moom si boppam nag àgg na ak tama si boppam ne xelam dina ko war a mun a may mu mun a jëfandikoo ngànnaay bi si lu ko tax a nekk di jóg. Gannaaw bu loolu weesu na ba léegi muy comité ñu dal di leeral ne ñoom nag préparé pour pencum réew mi ñu gis ne dinañ war a mun a jëkkati yenn sarta pour war ko mun a tegee boor, pour ñu war a mun a xam ne nag muy lépp lu waay di war a mun a def si fànn muy ngànnaay yu ñu war a dugal fii si biir réew mi na war a mun a jaar si yoon. Rax si dolli sam sax suñ ñi nga xam ne ñooy war a mun a ñëw pour dugal ngànnaay fii si biir réew mi, dañ war a mun a bàyyi xel tam ne mun na moo tax nag mu am yenn jafe-jafe yu muy war a mun a nekk di àndale muy si askani réew mi. Ndeg mu ne nag suñu bàyyi xel bu baax a baax si fànn muy ngànnaay su duggee si biir réew mi dina gën a tax muy am musiba gën a mun a nekk di am, ndeg nit ki mun na koo jëfandikoo, jënd ko, jëfandikoo si anam bu nga xam ne faa nekk naka su lu noonu.
Ba tey kuréel bi nga xam ne nag ñoo amee wàllum jànga bi ak jàngale bi, ñoom nag amoon na jamono boo xam ne nag ñu ngi xamal askan gi ne ndongo daara yi nga xam ne nag ñoo nekk grade 9 war nañoo commencé seeni jànga bi. Waaye boo ko seetloo nag jamono yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy préparé mooy ñi nga xam ne nag ñu ngi dem grade 12. Lii nag waraloon na European Union lëkkaloo ak ñi nga xam ne nag ñooy Tekki Fi dal di àgga si ministre bi nga xam ne nag moo amee wàllum jànga bi ak jàngale bi, dal di leen jébbal yenn bagage yoo xam ne nag ndongo daara yi war nañ koo mun a jëfandikoo bu ñu commencé seen jànga bi foofu noonu sa grade 12. Ñoom nag tànn neen lu toll si 25 daara yoo xam ne am neen yaakaar ne nag dineen njëriñoo bagage yi nga xam ne nag European Union jagleel neen leen ko. Bagage yi nga xam ne nag moom leen jagleel ñi nga xam ne ñoo amee wàllum jànga bi ak jàngale bi, siyo yi nga xam ne nag yóbbu neen ko fa toll na si 323. Yóbbu neen fa tamit lu toll si 470 butéeli eau de Javel. Ba tey yóbbu neen fa tam lu toll si 224 saabu. Yóbbu neen fa tamit lu toll si 745 tawel yoo xam ne nag dañ koy faral di fompee seeni loxo. Waaye joxe neen fa tamit lu toll si 35 ay bagages yoo xam ne nag comme gaañu yu ndaw ndaw yi nga xam ne dañ koy faral di am foofu noonu, dinañ ko mun a jëfandikoo. Bile mbir nag boo gisee ñu joxe ko foofu noonu si ministre bi amee wàllum jànga bi ak jàngale bi, pour gis ne ndaw ñi nga xam ne nag ñu ngi war a commencé jànga pour ñu mun see aar seen boppa. Ba tey ki nga xam ne mooy EU seen ambassadeur bi te toog fii si réewi Gambia, moom nag bu muy gaaral ay kàddoom nee na li nga xam ne nag mooy feebari mbas bi doon na mbir moo xam ne nag faaw ñu gëstu ko, rawatina nag su ñëwee si wàllum wérgu yaram gi ak loolu nga xam ne tamit mooy koom-koomi askan gi. Ndax boo ko seetloo sa bile mbir tax na lu dem si junne junne ndongo daara yoo xam ne nag ñu ngi toog seen kër yi ba jamono yi nekkoon di dem jàng. Nee na nag jamono bii ñu toll nii faaw ñu jàppale xale yi nga xam ne nag ñoo war a dem sa grade 12 pour jekkali loolu nga xam ne nag mooy seen jànga bi si at bi, pour mun a jeexal seen bérébu jàngeekaay boobu noonu pour nekk si leneen, waaye ak béréb boo xam ne tamit dafaa nekk béréb bu wóor, waaye tamit nekk béréb boo xam ne dafaa nekk jàngee. Keneen ki nga xam ne gaaral na fa kàddu di ab ministre bi nga xam ne nag moom leen jagleel wàllum jànga bi ak jàngale bi di uyoo si Claudiana Cole. Moom nag bu moo gaaral ay kàddoom nee na nag mu ngi gërëm si taxaw bi nga xam ne nag taxawu neen ko wàllum jànga bi, waaye ba tey mu ngi xamal gaay yi ne lépp loo xam ne nag dugal neen ko pour jàppale ñi nga xam ne nag ñooy ndongo daara yi, yile bagage nag dina jëm si ñooñu nga xam ne ñooy xale yi nga xam ne ñu ngi préparé seen bopp. Ba tey ki nga xam ne nag ab coordinateur la si Tekki Fi Project, moom nag mu ngi uyoo si Juan Lopez Martins. Moom bu muy garal ay kàddoom nee na bile mbir nag soo gisee ñu def ko ndax amoon na jamono yoo xam ne nag kuréel bi nga xam ne ñoo amee wàllum jànga bi ak jàngale bi ñu ngi ñaan askan gi ñu jàppale leen, rawatina ndongo daara yi nga xam ne nag ñu ngi war a dem jàngi ba nga xam ne nag dina leen yomba lool pour ñu am bagage yi nga xam ne nag dinañ ko mun a aaree seen boppa si loolu nga xam ne nag mooy feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus. Te it boo ko seetloo ñoom ñoo tànn lu toll si 25 daara yoo xam ne nag war nañoo njëriñoo si bile mbir.
Mbokk yi, ab liis boo xam ne nag jeex na si ñi nga xam ne nag ñoo ko seexoon, waaye dafa mel ni bile mbir nag bu ñu ko toppee lu dem si 60 nit dineen ñàkk seeni liggéey. Bile mbir nag den see ànd ak Bibi Birane Diop mu andi si ay yaatal.
Mbooloo bu ñu gën a xamee si di Meeting Point Hotel Management Limited, ñoom ñi nga xamee si boppam ñu ngi am seen makkaan foo ne si réew mi gën a xamee si Germany, te ñoom ba léegi ñoo nekk di amee nag muy ab benn dawalekaay plane bi gën a xamee si FTI. Ñoom nag si boppam ñoo jeexaloon si benn lease agreement, muy nangu too bu nga xam ne si boppam defoon nañ ne ñoo war a mun a amee lépp lu nga xam ne moo war a nekk di aju si fànn liggéey mu nekk si hôtel bi ngeen a xamee si Kairaba Beach Hotel ak Corel Hotel bi nga xam ne moo nekk fii si biir réewi Gambia. Ñoom ñii nag dañ ko jëloon si fànn muy ab bor si diggante ñoom ak Karafi and Sons, seen makkaan bu nekk si biir bitim réew. Gannaaw bu loo amee na depuis si 2017, maanaam mu nekk 3 at si gannaaw, ñoom nag leeral ne nag si boppam ne amoon nañ liggéey bu am solo bu nga xam ne si boppam ñoom i neen ñu ngi ko doon def, waaye nag am na rëq-rëq bu nga xam ne si boppam de moom la dal di àndal. Si biir loolu moo tax ñoom ñi nag ñu ne dañoo fas yéene pour gis ne dañoo jëm a dakkal, maanaam dañoo jëm a taxawal bu baax a baax muy boobu nangutoo pour lease bi nara war a amee muy ñaari hôtel yooyu, muy Kairaba Beach Hotel ak Coral Hotel bu nekk fii nii si biir réewi Gambia. Si biir nag mu am nag muy jaaxle bu nga xam ne si boppam ne askan bi ñu ngi ko dal di ko jaaxle, rawatina sax ñi nga xam ne ñoo fa baaxoon di liggéey, war a toll si 600 doomi aadama ñi nga xam ne si boppam de ñoom na seen liggéey ñu ngi nekkoon aju si fànn muy liggéey nekk si biir hôtel bi. Te nag loolu am na jafe-jafe yi nga xam ne si boppam de mu ngi leen ko dal di leen ko àggee. Ñu ne seen fàttale ko ne si gannaaw nag am na ab jaar-jaar bi nga xam ne si boppam moo daloon am si diggante muy hôtel bi ak ñu fa nekk di liggéey benn ñu bëri nag nekkoon di am nag muy yéene muy xaar ma Yàlla, ñi nekk di dox wàllum ñaxtu muy wàllum protest, ñi di jëm a strike ne ñoom duñ liggéey, ñi sax di jëm a wone tam ne duñ jëm a def lépp lu nga xam ne moom lañ leen war a jàppale pour seen liggéey war a mun a nekk dem, ndaxte loolu nekk na sa sart bu nga xam ne leen war a mun a jàppale ñoom ñu fa war a nekk di liggéey. Si kàddu moom ki gën a xamee si Hedi Ben Asia, nekk manager bu Kairaba Beach Hotel ata muy Coral Hotel bu Gambia, ñoom nag wane neen bu baax ba ñoom si boppam préparé woon neen pour gis ne dañoo war a mun a nekk jàppale woon teg seen ay yeneen nit, dimbale leen si lépp lu nga xam ne moom la lu waa dal di santaane, rawatina sax mu nekk di aju si wàllum muy jamono muy Covid 19 bii nii. Mu ne moo tax ñoom ne si boppam ñu gisoon ne dinañ fas yéene pour jëm a jàpp seen yenn liggéeykat, indi leen lépp lu nga xam ne moom la ñu war a nekk di dundee, waa nag am na jafe-jafe bu nga xam ne moom la ñoo dal di jànkuwanteel. Te kon nag taxawal bii nga xam ne si boppam compagnie bi nii fas nañ yéene pour gis nañ ko jëm a taxawal muy boobu liggéeykaay, dina am nag musiba bu ma war a mun a àggee lu war a toll si 600 seen yenn liggéeykat yi. Moom nag mu daal di leeral na mu ne nag dëgg la, diggante bu nekk si ñoom liggéeykat yi ak muy borom hôtel yi nag rafetut te nag neexut, te nag loolu nag am na jafe-jafe yu bëri nga xam ne léegoo léegi dañ ko leen baaxoole ko bugg a saafara pour suñu war a mën a jël yenn email nar ko war a mën a bind pour ñu jëm a seen ndax ni war a jokkoo ak ñoom. Waaye léegoo daf lay am nag jafe-jafe yu nga xam ne muy borom compagnie yi di leen dee baaxoo di leen dal di tontu. Ñu ne kon nag muy mbootaay bi ngeen a xamee si Meeting Point International, ñoom ñi nga xam ne si boppam ne seen makkaan baa nga nekk si réew mi ngeen a xamee si Germany, ñoom ñoo baaxoon di gis ne nag lépp lu nga xam ne moo nekkoon di amee muy wàllu muy liggéeykaay yi nga xam ne si boppam ne Gambie si boppam ne fii la daloon di nekk, mu nekk muy Kairaba Beach Hotel ak Corel Beach Hotel nekk fii si biir réew yi Gambie, fu nga si boppam jamono yi gis ne ne ñoom nag am na jafe-jafe yi nga xam ne de yoo la ngaa nekk di jànkuwanteel. Ñoom nag si boppam nag ñoo nekk ñi nga xam ne si boppam seen alal lañ ko dal di wisaare lu war a toll si 20 réew yi nekk si biir àdduna bi. Te nag yooyu nag am na fa nag liggéeykaay lu war a toll si 40 liggéeykaay ak ñeent yi nga xam ñoo nekk si 20 réew yooyu noonu. Te ñu amaan nag ay yeneen ndimbal yi nga xam ne léegoo léegi ko leen baaxoo di ko dimbalante ak seen yeneen ay yeneen naataango, ñu war a toll si 450 partenaires yu nekk si biir bitim réew. Si biir loolu nag muy QTV ñu préparé woon pour gis ne dañu war a dem nag jokkoo ak muy MA Karafi and Sons, ñu war a mun a seet ñoom la moo war a nekk ñoom seen wàllum bataaxel bu ñoo war a mun a jëmale si biir kàddu nga xam si boppam de tuumal la ñu teg ko si gaa seeni ko woon nag loolu mënu doon a daldi antu ba lépp lu nga xam ne moo nekkoon ay yeneen téléphone call ju noonu jéem a nekk di ko koolee pour MA Karafi and Sons nar ko war a mun a nekk di tontoo demu doon comme ni nga xam ne noonu lañ ko daldi ko yaakaaree.
Mbokk yi, ba tey talaata bi ñu génn, ki nga xam ne nag musoon na fee nekk ab njiit foofu noonu sa City Limits Radio, moom nag bu muy garal ay kàddoom foofu noonu sa TRRC, nee na ñi nga xam ne nag ñoo doon dawalal président Yaya Jammeh motom bi ñoo daloon di fetel. Lii sa waraloon nag ki nga xam ne nag mooy rakkaam bu góor wala magam bu góor dal di fa jëlee ay gaañu gaañu yu métti. Seede bi nag mu ngi uyoo si Abdoulaye P.O. Ndiaye. Moom nag bu muy garal ay kàddoom foofu noonu sa TRRC, nee na bile mbir nag mu ngi xewee woon si atum 2004, gannaaw bi nga xamee ne nag mu ngi bàyyeekoo foofu noonu sa Banjul di jëm foofu nga xam ne nag mooy Bakau si boori Independence Stadium bi, waaye bile mbir nag mu ngi xewee woon si boori Methodist.
Waaye ba tey moom seede bi mu ngi garal ay kàddoom foofu noonu sa TRRC, ne kenn nag si takkader yi ñoo ko ñoo xamal ne dañu war a wàcca tali bi, ndax loolu nga xam ne nag mooy moto président bi mu ngi ñëw. Nee na nag bu booba mbir amee, ñoom nag noonu la ñu wàccee tali bi. Gannaaw bu ñu wàccee tali bi nag ba président bi dal di romba, ñoom noonu la ñu éegaat si kaw tali bi, dal di continuer loolu nga xam ne nag mooy seen yoon bi. Nee na nag bu ñu nekkee si yoon bi di continuer pour dem fi nga xam ne nag foofu moo nekkoon seen jubluwaay, noonu la gisee ay soldat yi nga xam ne nag ñu ngi amee ay gànnaay, noonu la ñu soxee bal nag si moto bi. Booba la jamono nag kii nga xam ne mooy rakaam bu góor wala magam bu góor mu ngi doon dawal moto boobu noonu, noonu la ko bal bi laalee. Noonu la ko bal bi laalee, mu jëlee si ay gaañu gaañu yu métti. Ba tey moom Njaay mu ngi wax foofu noonu sa TRRC, nee na nag bile mbir bu mu amee, noonu la dawalee kooku nga xam ne nag mooy rakaam wala magam bu góor foofu noonu sa lopitaan bi nekk Banjul. Nee na si saasi nag la ñu ko yóbbu foofu nga xam ne nag la ñuy opérer pour génnee loolu nga xam ne nag mooy bali fetel bi. Nee na nag bu mbir mi xewee foofu noonu, jëloon na loolu nga xam ne mooy ay nataal, waaye bu ñu àggee tamit si lopitaan bi, jëloon na ay nataal yoo xam ne nag dina ko mun a amee pour wone ab seede. Waaye nee na yàggul lool sa lopitaan bi, am na koo xam ne nag ñëw na fa, waaye nag solo loolu nga xam ne mooy seen uniforme bi, di ko xamale nag nataal yi nga xam ne nag jël nga ko, wala lépp loo xam ne moo xew foofu noonu sa yooni Banjul bi, bul ko wax kenn koo xam ne mu ngi si beneen réew, rawatina koo xam ne mu ngi si réewi Gambia bi tey yëngu si loolu nga xam ne nag mooy tasum xibaar. Waaye ba tey moom Njaay mu ngi gën di garal ay kàddoom foofu noonu sa TRRC, nee na gannaaw bu ñu génnee loolu nga xam ne nag mooy bali fetel bi si kooku nga xam ne nag mooy rakaam bu góor wala magam bu góor, moom góor gi nag sonnoon na lool, ndax amutoon benn ndimbal boo xam ne nag jóge woon na si nguur gi pour jàppale ko wala njabootam. Waaye ak loolu yëpp jël na diir balaa ñoo mun a jàppale kooku nga xam ne nag mooy seen raka ji wala seen mag bi pour yóbbu ko foofu noonu sa bitim réew pour mu dal di faju. Waaye ba tey moom Njaay nee na ab diir bu gàtt rek ñu dal di ko ooyee foofu noonu sa State House, di ko xamal ne nag lépp loo xam ne ab nataal la te nga jël ko ak bali fetel bi nga xam ne tamit génnee nañu ko, dañu bugg nga tegal ñu ko fii, ndax yooyu la mbir nag ñun ñoo koy amee si jamono yooyu. Nee na nag bu bile mbir amee, moom nag tegul si yenn kàddu, lépp loo xam ne ab nataal boo xam ne nag jël na ko ak li nga xam ne tamit mooy bali fetel bi nga xam ne jëlee na ko si rakaam bu góor gi wala si magam gu góor gi, noonu la ko jébalee ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon booba jamono foofu noonu sa State House. Beneen seede bi nga xam ne nag teewoon na foofu noonu sa TRRC di uyoo si Baba Kanyi. Baba Kanyi nag ab Navy officer la, maanaam mooy takkader yi nga xam ne nag ñu ngi liggéey foofu noonu sa géej bi. Moom nag nee na bile mbir nag mu ngi xewee woon si atum 2013, gannaaw bu ñu ko ooyee nag xamal ko ne sa raka bu góor wala sa mag bu góor mu nga foofu noonu sa lopitaani Banjul. Nee na nag noonu la tàggoo ñi nga xam ne nag ñoom lay liggéeyal pour xamal leen ne dafa war a àgg foofu noonu di lopitaani Banjul, ndax kii nga xam ne nag mooy rakaam bu góor wala magam bu góor jamono yi nag mu nga si lopitaan bi. Nee na bu mu àggee nag si lopitaan bi, gis na ne nag booba jamono jël neen kii nga xam ne nag mooy rakaam wala magam, yóbbu ko foofu nga xam ne nag la ñuy yóbbu nit ñu dee yi. Nee na nag bu mu àggee foofu noonu nga xam ne nag foofu la ñuy yóbbu nit ñu dee yi, mu gis kii nga xam ne nag mooy rakaam wala magam bu góor, li nga xam ne nag mooy baatam bi mu ngi dama, boole ko ay gaañu gaañu yu métti si kaw baat boobu noonu. Waaye li nga xam ne tamit mooy mbubaam bi nga xam ne moom la soloon, moom leen jël nag takkee ko loolu nga xam ne mooy baatam bi. Waaye gis tamit loolu nga xam ne mooy ay gaañu gaañu si boppam bi. Waaye nee na gaañu yi nga xam ne nag moom la gis si boppi rakaam bi wala magam bi, loolu boppi fetel rek moo ko mun a def. Waaye ba tey moom Kanyi bu moo garal ay kàddoom foofu noonu sa TRRC, nee na yàggul lool si la xam ne nag soldaar yi nga xam ne ñoo dee faral di dawalal président Yaya Jammeh motoom bi, ñoom ñoo faat kii nga xam ne mooy rakaam. Ba tey moom Kanyi bu muy garal ay kàddoom foofu noonu sa TRRC, nee na gannaaw bu ñu faatee kooku nga xam ne mooy rakaam wala magam bu góor, nee na si ëllëg si nag moom noonu la demee fi nga xam ne nag foofu la bile mbir xewee, mu dégg ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon jamono yooyu noonu foofu noonu di wax ne ki nga xam ne nag moom la gaa yi faat, moom de ay soldat ñoo ko fi jàppoon di ko dóor dóor yu métti ba mujjee jël loolu nga xam ne nag mooy bakkanam. Nee na bu ñu suulee kooku nga xam ne mooy rakkaam wala magam bu góor, noonu la ñu ko ooyee moom ak njabootam, ñu dal di dem uyu ji foofu nga xam ne nag mooy Bundung Police Station. Nee na nag bu ñu àggee foofu noonu, laajte yi ak tontu yi si leen door, waaye gis nañ ne taskati xibaar yi nga xam ne nag booba jamono ñu ngi bàyyeekoo woon foofu noonu sa Freedom Newspaper, ñu ngi doon binda bile mbir naka la xewee woon. Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon, ñu leen di jox dig daje bu ñu ko laaw buur bi mayee fekkee ëllëg si benn waxtu bi, di ngeen si ànd ak Bibi Birane Diop. Di gërëm képp koo xam ne nag mu ngi nekkoon si wàllu machine gi, di leen ñaanal jàmm ak salaam saa su nekk, incha Allah, ba ëllëg si benn waxtu gi.